Waa kër Khalifa Ababacar Sall yi nga xam ni le député maire dafa yónnee délégation pour ñu taxawal ko ci drapeau am. Bis bi nag damoo jëlaat lépp delloo ko Khalifa Ababacar Sall, di saisir occasion lamb ji di demander war président Macky Sall mu bàyyi Khalifa Sall mu ñibbi këram. Donc ci lamb ji lay demander loolu.
Amiin waay.
Di remercier promoteur bi di Assane Ndiaye, Bawol Production. Nit ku am kóllëre la, ndax bii mooy troisième ou quatrième édition, at mu jot mu jagleel ñu ko. Kon Assane, jërëjëf. Li ñu la mën a wax mooy Médina moom kenn du fi des, dañu ñëw fees dell stade bi ànd ak yow ci journée bi. Ma ñaari mbër yi war a bëri, Marley di Bob Marley, maa ngi koy nuyu, ak Boy Bawol. Yaakaar naa ni ay rasta boole na leen, ndaxte Baye Fall bi bu dajeeg Bob Marley war naa mën a métti. Bu saxaar amul foofu, bu fa saxaar amul rek war naa mën a métti. Kon maa ngi wax ni yéen ñaar ku ci daan dinaa la récompenser, ndax ku ci daan ci yéen ñaar, anniversaire u Médina ñu ngi koy def mois de septembre, ci lay am 105 ans. Donc yéen ñaar ku ci daan dinaa la tëggal làmb septembre. Saison bi day tëj, mais ñun dinañ ko ubbi, défoncé ko, ñu tëggal leen làmb. Donc fa Sall ku ñu ko bëgg ñu bëggale la ko, te tamit ku taxawul ci mbiru Khalifa Sall xamuñ ci yow dara. Khalifa Sall nag, li ko Iran di waxee rek, dama bëgg ñu xam ni deful woon dara. Te kat yaakaar naa ni ku doon jooy poto ndox, boo gisee géej tey war a noppi junju la nag, ndax dinaa dëgg drapeau Frank Timis bala muy yàgg. Donc fi may tëjee, non, drapeau Frank Timis maa koy tëgg. Donc fi nga xam ne.